Waaw. Salaam, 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 salaam. Génn leen, génn leen, génn leen, génn leen, Sénégalais yi. Jeeg ba ñëw na, des na poulet. Waaw kay, ma defar jàjj yi. Gaa yi génn. Waa Sénégal ñoom ñi ngi ndogu de. Ndeysaan. Déggal Viviane mu pare moomu. Wuyul xale bu pare boobu, woykat bu riis boobu, balaa la woykat yi di dab. Viviane mu baax moomu, borom social yu rëy yooyu doom, loolu laa la xamal, moom laay wax. Viviane mu riis moomu, xale bu fayewul boppam, fecce wooye benn tànk. Viviane, lu tax nga gën a riis woykatu Sénégal yi? Jeeg bi mani, lu tax nga gën leen a ñeme jënd yu cher? Mani jeeg bi, lu tax nga ñeme leen a gën a def lu baax? Waaw kay, woykat bu riis bi, woykat bu baax baa ngi, xale bu pare baa ngi. Man kii laay waxal, ki taxaw ci seen yu mag yi. Waaw waaw, mu ne Macky, Macky ku mu neexul jàllal na le. Boobu laa doon seet, gisuma ko. Viviane dundal, yaayu Zeyna Ndour, borom Young Forever. Mi ngi bi ngay raxasee sa kanam gi, xoolal sama kanam gi. Waaw, màgget màgget yi la ñuy dindi. Barki Rasulaay, Zeyna, li nga ñu indil sax xamoo ko ñun Sénégalais yi. Bee bu paree biyee ci topp, sérum baa ngi la muy xeeña ma njëkk a neex sama kanam nga muy defar. Rose water baa ngi nii, jeeg baa ñëw. Ay ay uy ah ay, yaay Zeyna toogal, dangaa pare ma pare. Ay ay waay, na moo leen woon yii. Ay ay, te duma rab. Ay, dafa pare de, bokkul ak woykatu Sénégal yu non, dañuy xaar. Yaay Zeyna ngi, borom Young Forever rek. Déggal, ma ngay woy, ma ngay woy. Ay, danga pare de. Ay, waa Pastef, kaay leen. Ay, kasa fi papi yëfi bandi. Waaw waaw. Ay, Pastef, sori leen ma, dama bari jàpp. Ay, te duma rab. Ay waaye génn leen, waaye maye kër yi. Ana jóobeen yi ñi sant Jóob, koor gaa ngi leen di bëgg a rey. Xoolal ni ma jeexee. Ay, déggal la mu wax, déggal la mu wax. Ki koy def ak ki ko man bokkut. Sama rakk ji, lépp a ngi baax fii. Woo leen ma Viviane Ndour, ne ko mu ñëw toog fii, lépp a ngi baax. Macky laa àndal, sama mag bi, gisu leen ni ma avancé. Ana njëkke Marème Faye Sall. Ay oui, sweet game. Waaw waaw. Ay, kasa fi papi yëfi bandi. Waaw waaw. Ay, Macky dolli ñu, dolli ñu, Macky dolli ñu de. Waaw waaw, sama rakk jàngoog, woykat bu pare bi, woykat bi ci social yi, Viviane Ndour, woykat bi nga xamante ne nii lu benn Sénégalais yëgul, lu ma def, lu ma def ci lu baax loxo ma nga ca. Dama njaay noppil, ma ne ko noppi. Ku lay defal lu baax te doo ko wax. Sama rakk ji, dangaa pare feccee woo benn tànk. Sama rakk yi dañoo bokk seen yu mag yi. Barke Alxuraanul Karim. Viviane, man damay bëgg ngay doxal. Man dama yërëm sa noon, yërëm sama noon, man yërëm noonu président Macky Sall. Ndax xam nga lu tax? Ñun fu nu jaar yoon la. Lii la Yàlla dogal. Barke Alxuraanul Karim. Waaye Sëriñ Babacar Sy baa ngi toog.
Jigéenu président Macky Sall baa ngi toog, jël leen seeni sées ngeen toog. Yéen waa Sénégal ndogu ngeen, mais waa Amérique dogoogunu. Macha Allah, fa tabarakallah, sama xaali xiina ña nga ca làpp naa lool ay njaay, lépp pour Yàlla rek. Ana jóobee nii, summi leen ma waay, gisu leen ma ni ma mel, bàyyi leen ma waay yéen tamit. Ah, summi leen ma. Woor dafa metti de, Yàlla doo nga sañ lii. Xam naa wala Macky Sall moo tax ñuy woor Sénégal. Comme lu jóg rek ñu tudd ko. Yow mii di ma seetaan te bëgg a bayre, te bëgg a xew, te bëgg a siiw, tey wax te xamoo na la ngay wax, defal juróom ñaari Macky Sall ne ko tëf ci ndox, sànni ci xorom, ok, dootoo ko defaat mukk ci àddina. Waaw kay, lii la Yàlla dogal ci moom, mënuma ci dara. Mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu. Viviane Ndour dafay def ni fu ma fekk rek yëngal ma. Sénégalais yi, nii la mel de, fu ma fekk rek daf may yëngal. Ndax bu leen fàtte ni mayonnaise bi Viviane génnee woon, man mii maa ko génnee woon, man mii maa ko génnee jox ko Viviane, sama doom ju ndaw ji, Biram Gueye Maam Baas mu sëyee si Awa Jaañ, moo génnee fecc bi jox ma ko. Booba temps maa ngi jàngale fecc fii ci US, siiw lool. Tàppeel kura en njaay, man ñëw ma dugg ci politique pour dóor 52 état yépp ma xam. Ma yàgg a yore drapeau Sénégal, dama fekk ci Macky Sall ci tànt bi. Sénégalais yi, boo taxawee US wala nga taxaw, xaaral ma jox leen ko yéen sénégalais yi, ndax li ngeen di wàcc New York moo bari. Taxaw leen New York, waxuma wàcc bees yi de, ña fa dëkkoon 95, Fat Bodian foo ne, Louise Mbaye, Maasu Diop, Tan Sali, Gracia Fall, Kiné Ndiaye, ñooñu laa fa fekkoon 95 downtown New York. Fa laa doon jàngale fecc Manhattan. Star yu bari nii ngay gis nii ñuy bàyyandeku. Man mii jàngal naa leen fecc, jaay naa leen ceeb, nee naa leen man dama pare doog a dugg ci politique. Li ma liggéey Amérique dafa bari, tey laa leen koy limel ngeen xam ni bokkuma ci. Kone jara sangara ka dugg ni bala, bokkuma ci jeeg ji nekk ci réseaux sociaux bi di def mbele mbele. Man Amérique liggéey ma fa indi. Man diaspora bi ma wër liggéey moo ma yóbbu. Ba ma ñëwee Amérique gii te tàmm tukki, ci laa jënd sama marchandise di dem Genève. Eh, waa Genève, na ram bi jub ak France, na ram bi jub ak Belgique. Di fa fekk maam kee fay sama njëkkee mi ma tuddee sama taaw bi, Biram Gueye maam Mbaas mu sëyee si Awa Jaañ, ñëpp xamee ak pecc ak liggéey, ñeme sama doole bi, xam ni ñuy wutee xaalis, bëgg lu baax, xam lu baax te dëggu rekk nag. Ma defara waaw, ma nar a ñëw sàjj. Waaw kay, ma leen di wax ni man ñëwuma ci président Macky Sall pour raay ginnaawam googu, wax ko lu ko neex pour am dërëm. Eh, man ma raag ko yow. I fight all my life. Lu ma dugg jël ci pee pour lépp lay def. Sénégalais yi, comme ni président Macky Sall def pour lépp. Ok, Yàlla moo dogal loolu. Suul ker du ko teree feeñ. Man may baax ba ba may dee. Ginnaaw a ngi jël leen, Yàlla jox leen. Jigéenu président Macky Sall baa ngi, ki président Macky Sall bëgg a ngi, ki ajaratu Marème Faye Sall di bégee. Marème Faye mu neex ma di bégee, mi ngi nii. Marème Faye ku neex la yéen Sénégal yi, loo leen xamul, man dama ko bëgg. Ma ni leen def ko te lu baax la, waaye xam nga feccum liir bu neexee yaay jaa téye ca mbagg ya. Bu duloon Macky Sall, Marème Faye du mën fondation bii mu def bay teral doomu aadama yu soxor, yu iñaan, yu ŋàppaaral yi papin. Man APR ak Benno Bokk Yaakaar guy laa fa laa ni kuy ñëw.
Dangay ñëw jaar ci man, ma yaatalal la nga jàll. APR Benno Bokk Yaakaar dañu ma bëgg. Barke Alxuraanul Karim, APR Benno Bokk Yaakaar dañu ma bëgg. Ma bari fans lool fa tabarakallah. Man ñi ma bañ bariwut. Man Pastef sax dañu ma bëgg. Am na ñu nekk Pastef ñoo xam ni barke Alxuraanul Karim man la ñuy bëggee Coura Macky. Xam nga lu tax? Dañu ma xam ci dëgg. Ma bëgg APR Benno Bokk Yaakaar na ran bi jub United ci élection député yii di ñëw. Ci élection député yii di ñëw na ran bi jub. Les makistes, les défendeurs, may seen kàddu di seen làmmiñ. Nañ def benn say rekk nag, def comme ci élection laa wax rek, Sénégal dem kanam. Yéen a ngi ci seen diñ ga, yéen a ngi ci seen personnalité ga, na ca dal. Ñun talu nuy wax, ñun bëggu nuy wax. Lañu daloon ca élection maire yi, Yàlla bum nu dalaat. Ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr liggéey liggéey bu rëy bii ci Sénégal. Ngeen bëgg sénégalais yi, Yoof na ran bi jóg. Ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, li mu def Yoof, li mu def ba ko président Macky Sall tegee ministre de la santé bi, li mu def yëpp, boroom xol yu taab yi duñu ko mën a gis. Mook Cheikh Tidiane Ba sama càmmiñ ba na ca dal, mook sama càmmiñ ba Cheikh Tidiane Ba. Sénégalais yi loo leen bëgg? Ay maa bëgg ku baax. Mani maire xaalis, maire xol bu yaatu, maire tabe, maire bu tabe rek defar. Abdoulaye Diouf Sarr, maa ngi lay ñaanal Yàlla, ndax man musuma laa gis de. Wala sénégalais di wax ne ma ngi koy bàkk, dama lay bàkk te musuma laa gis de, mais xam naa sa talent. Ñu dëkk Yoof googu ma xam leen, ñoo ma ko wax, comme lañ ma waxoon ca Moussa Sy ña dëkk Parcelle, xaw ma Moussa Sy, xaw ma nu mu tudd, ka dëkk Parcelle, maire ba ñu daanee lit. Sénégal xeexu kaña la ñuy xeex, def ko rek xeexu kaña, kof këf rek daw. La ngay këf mbaa xam nga ko di daw. Aka maa bëgg man maire bu bëri xaalis bu dëkk sama gox. Aka maa bëgg maire bu tabe bu dëkk sama gox. Ku mel ni Aline Sall di ngeen ko remplacer Amadou Ndione alias Ahmed Aïdara doomu dàngin mu arke mi rubekat bi, kooku ngeen koy remplacer. Sénégalais loo leen bëgg? Nun xam nga lu tax nu toog nii di wax? Dañu fa juddoo recommandel Abbas Ndaw. Nun musunoo fen sénégalais yi, musunoo doon naa feq, musunoo wax loo xam ni gëmuñu ko, musunoo dégg rek wax. Lu nu wax danga ko xam, te lu nuy wax nag dañu ko xam, te lu nu dégg dinañ ko xool, laajtewaat ko ba mu leer ñu doog ko wax. Diouf Sarr doxalal, Aline Sall doxalal, Cheikh Tidiane Ba doxalal. Sama mag ja, waaw kay, foofu rek laa yem. Cheikh Tidiane Ba sama mag ja, man xam naa yow xam nga sama mag ji. Waaw kay, maa ngi laa ñaanal jàmm. Ñëw nag ci président Macky Sall di leen wax ni man ak mooma yem ak Viviane mii ma leen wax léegi. Boo leen ñuy capp da ngeen ñuy cappee ndànk. Xam nga lu tax? Yàlla moo nu baaxal ba nu xamal suñu bopp ne Yàlla moo nu baaxal. Xoolal li ngeen yàq président Macky Sall lépp ci réseaux sociaux bi, mu def tekk. Munoon naa mer ni defaruma dara. So what? Lan mooy xew? Li ngeen di wax da ngeen ko mën a wax lu ko ëpp ci defarkat boobu. Mu ne tekk. Président Macky Sall yaa mën a xeex. Ceddo koliyaabe yaa mën a xeex. Ceddo ma ji ganna. Waaw kay, lii lañ ma jàngal ci pël. Yaa mën a xeex. Su ma mënoon ni nga mel. Jàng naa ko fi ay fan ne damay def tekk, liggéey xaalis encore pour demaat Sénégal. Ma def tekk, munuma ko. Président, yow ak Youssou Ndour mii, man day dangeen maa jaaxal. Man jàng naa seeni feem ba sonn, mais munuma ko. Président Macky Sall, Ni ngay xeexee def ma neex. Ñu lay saaga ngay jëf. May leen kër yi waay. Maa ngi wax ak seen président di ko bàkk, jox leen Marème Faye vidéo bi nekk mu toog. Tey xaqataay moom di bégee. Waaw kay, wool leen ma Marème Faye nee ko muy bégee. Président Macky Sall day Yàlla ba mën a defal ñëpp, day Yàlla ba mën a fal ñëpp, day Yàlla ba mën a gis ñëpp. Parce que Coura Macky am na sens su gis président Macky Sall. Dafa am ñu ci seen xol di taab, dafa am ñu ci seen xol di taab. Ah, sénégalais nag bëgguma wax nag, kaa leen ma wax leen nag ñi xamuloon fekkee wunu woon. Waa booba ña ngay tendance, ma wax leen ni ba àll bi di tàkk. Yéen ñii di ma seetaan xam ngeen li may wax. Dangeen ni saabu du fóot boppam. Nee naa leen bés bu ne ma fete sans bopp, parce que sénégalais danga koy wax yow la kan. Dangeen di jaagu mbaar ba Pikine tali bu mag, tableau caam ca ko ñu boulangerie ba, ngeen taxaw fa ni Coura Njaay. Ñu ne leen ak am jom, jaay na ci marché bi koko ak ananas, nduggalee ko yaayam jooju, toggalee ko ko. Ay akama bari ñaan si soxo bànnaa sanu. Daf ma doon wax del dóor dënn bi boo koy wax. Sama yaay ma wax may def nii di dóor sama dënn, dama sa morom bu la xamul del wax ak moom ni ko dama am ñaani waajur, ba pare joxar bi ko ni ko bul ma tëkku. Man Macky Sall président tous les Sénégalais son excellence, man ma ni ko yoo highness dooma Kumba Timboo ji jéem nañu lu ne ci yow mënuñ ci yow coco comme man mii. Sénégal fekki ngeen bëgg, ñi ñàkk jom ngeen bëgg. Ma ni la moo tax barki démb non sénégalais yi dañu neex, ñi dee ma bàkk temps tànja, man leen lu sama yoon du jëw rek ngeen di wax. Sénégalais yi ku leen di defal lu baax dañ koy jëw. Ak lan ñi saaga président Macky Sall nag, ñi ko saaga nday saaga yu ñaawi ci digg dëkk bi nag, sans veste doon keneen. Tange jawaatal président Macky Sall na ca dal na neex, waaye bés boo ko saagaa rek ma jëflanteeg yow. Laaj ko ñi ko saaga woon daaw te ne fi APR gar xolal guy laa fi sama reena ma fi téye. Maak président Macky Sall yem, xeex xeex mënuñ ci dara. Mani xam nga lan mooy wax bi? APR Benno Bokk Yaakaar, les makistes, mani United. Coura Macky nee na United. Waaw, bandi cerveau yi bëgg a yàq dëkk bi. Président Macky Sall ne tekk. Lan la ko nit di wax lu ko safati ak a mën a xeex laa wax. Président Macky Sall moo mën a xeex. Ñu lay saaga ngay jëf, ñu lay saaga nga leen di jëfal lu ñuy jëriñoo. Teer baa ngi dañ ko doon xas, teer bi da day am sax ñu mu yóbbu bàyyi ñi ci des ndax bari. Xam ngeen ni terrain bi yee gën ci yéen de sénégalais yi. Barki rasulillahi, mu defal leen tali yu ne yàmbalang. Ma ne ko président wërsëg léegi foo dem dafa ne yàmbalang sa ndigg neewatul karaj comme bu Bougane Gueye Dany. Ñun dañu tal ay mbojo mbojo yuy wax. Ñun dañu tal ñi nga xamante ne nii bu nu xëyee lu nu créer doomu aadama rek la nu bëgg. Nun dañu avancé. Waaw, xanaa gisu leen ma cey man ak koor gi. Laa ilaaha illallah, cey Yàlla sunu borom bi moom rek man lii. Kuro bu lekk toute la journée te tàccuma la ñett ñett. Waaw kay, Yàlla rek man lii. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm te nangu koor yi. Xam nga lu may bañ? Maay jiitoom yaay jiitu. Ñu ne jiitu ci boo ko manee. Ay bu ma wóoruloon bay tëgal di baaje. Barki Rasulaay, xam ni maa leen gën a pànk. Manu leen wax, dangeen di jàng wax. Ma ni wax balaa nga kaa def danga koy man. Balaa nga kaa wax dangay wërale sa gémmiñ gi, sa làmmiñ bi juróom-ñaari yoon doo ko toog ak sénégalais yi. Yàlla bu ma wax luñ may xeebee, Yàlla bu ma wax Lu nu may doyadiloo. Adji Sarr, man dama jàpp Adji Sarr en tant que jigéen. Sama caat mi sëñ Babacar la aji maaseel 2002. Barke alxuraanu karim, aji mi ngi maaseeg sama caat mi sëñ Babacar. Lii muy jooy ñu yàgg ko teg suñu bët, Sénégal yàgg ko dégg, mu naqari ma lool. Booleeg dóor yi, booleeg saaga yi, booleeg di la torturer. Ne nga nii may wax ak yéen nii, am na jigéen buy sëngeem di jooy heure bi may wax ak yow, heure bi may wax ak yow, ñi ngi naqaral kii nu rey doomam ji am 7 ans di jigéen barki démb. Heure bi may wax ak yéen, doo leen génn sàmm jikko yi, doo leen génn ngeen mars loolu. Moo tax Pa Omar Dia dama koy féliciter. Maa ngi dogg gis góor bu génn mu ne damay créer mouvement sàmm jigéen ñi. Ak a riis bu amee bu amul yëpp, ak a riis sàmm jigéen ñi. Maa ngi dogg dégg góor bu ko ŋaang. Pa Omar doxalal, maay première jigéen bu bokk. Pa Omar, dem leen si moom, ngeen abonné si moom. Loolu dafa make sense. Góor bu jóg taxaw di woote pour sàmm jigéen ñi, c'est très important Sénégal. Adji Sarr, mais man langaamu ma ci Adji Sarr. Yow ku am Macky Sall di nga langaamu ci keneen. Man duma kacapan politique, man Macky Sall lañ ma xamal. Man bëgguma ci keneen dara, ak parti boo bokk soxloo ma ci yow dara. Maa leen di may anyway, maa leen di may man anyway, te dama ko defa xol bu sedd bu rafet. Langaamu ma ci Adji Sarr, bëgguma tur ci Adji Sarr. Xam nga lu ma bëgg ci Adji Sarr? Yàlla may ko ndam, ndax ndamam kat sama ndam lay doon. Politique wu ma Adji Sarr. Sonko li tax ma koy tudd mooy bu ma sañoon tey jii Sonko dañuy wax ci politique, du ñu wax ci xale bu am 20 ans bu Sonko dem. Mbokku sénégalais, ñu waxante dëgg, man duma noonu Sonko. Ah, jikko ji moo ma intéressé wut, te man ku ma sa jikko intéressé wut dama lay dégager. Man duma bañ nit, sa jikko moo ma dul ñor, duma saf ma dégager la ci sama life. Ndax man dama bëgg sama bopp, man dama nopp sama bopp. Man Coura bari tiitar laa def ba dof nag ni ngeen may gis nii. Dama love sama bopp, ndax boo bëggul sa bopp doo bëgg doomu aadama. Américains yi nee nañu if you don't love yourself, how hell you gonna love somebody else? Nan ngay bëggee keneen? Ñu waxante dëgg. Adji Sarr dafa génn mu yuuxu laa wax. Sonko nekk di laaj sama réew, sama réew ku koy jël bëgg naa xam yow la kan, mu won ñu boppam. Ñépp ba ci Pastef posé nañ seen bopp question, lu tax Sonko di dem foofu? Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Loolu la wax. Dégg naa ko moom Sonko mu ne nit nga koy violer benn, ñaar, ñett, ñeent. Hey, dangay violer nit addinaam yépp te du wax. Ñu ne kuy violer nit day yuuxu. Am na violé yoo xam ni, violé yoo xam ni doo yuuxu. Sa jëkkër bu lay violé di nga yuuxu. Sa far bu lay violé nga nopp ko mu lay violé di nga yuuxu pour mu am problème. Am na yenn genre doomu aadama yi borom barke yi bu ñu lay violé doo yuuxu. Imam pa bi ñu jàppoon terroriste bi, imam xawma naka bëgguma ko xam te mu mel ni non Iblis, mu ne ku ñuy violé di nga yuuxu. Waxu leen Sonko da nga fote. Foto bi mooy lan? Loo wuti ci xale bu am amaguloon 20 ans. Sama doom 2002 la judd, mi ngi doog a am 20 ans le 17 avril bi passé. Kon Sonko ba muy séq ak aji, aji amagul sax 18 ans. Come on now, Senegalese people. Sonko gereesu béy, xawma gereesu yeew, mbete nga yor gereesu yi, nga yor jikko yeew.
Yow saay-saay bi buy génn doo ko yëg, dangay jékki-jékki rek gis ko sa biir kër. Sonko bëgg a laaj Sénégal di dem ci xale bu am 20 ans ñu koy def ay chocolat ak menthe. Sonko, shame on you. Bu doon politique rek maag yow dañuy gita ŋaas bam neex ci politique. Mais say ñoñ réew nañ, say ñoñ defe nañ ni saaga ndey day tax nit daw. Ku mel ni man saaga ndey du la buuse loo mètre. Saa yu ñu ma saaga maa ngi gën a liggéey di def xaalis. Ñoom ñuy taxawaalu. Say ñooñ amuñu liggéey, ñi ngi ci diaspora bi di fo. Jigéen ñi jël seen kanamu kaw ak bu suuf jox ko tubaab yi ak ay soudanais. Sonko ñooñu nga yor. Góor ñi xàmmee wunu kenn. Lu leen neex wax ko jigéen. Ndabal Yàlla la, saa yoo ko tuuree fay ko. Ku la deful dara waxu la dara. Ousmane Sonko lay waxal, nga jóge fee woo ko di ko saaga ndey. Man Coura damay fayu. Wax naa leen ko, ne naa leen man damay fayu, kenn musaalewu ko. Te ba duma fayu. Sonko lii laa ko mere. Mais ñuy politique rek. Mais dañuy politique ak Sonko di ko bàcc. Mais nag attention, di laaj Sénégal xale bu am non du 20 ans ba muy, nee naa leen ba muy séq ak Adji amagul 20 ans, 18 ans yooyu, 17 ans la amoon. Sonko nega yu fel, say mbokk sax xam nañ yu fel. Ku la ko waxul daf lay wax lu la nax. Moo tax réglé gi nga réglé fan yi, man dama ko appreciate parce que danga war a toog nga dal, danga fote, danga fote, danga fote Sonko, danga fote. Say mbokk war nañ la ko wax, say am di jàmm war nañ la ko wax, nga dal. Justice jot ñu atte, ku am dëgg ñu jox la ko. Man duma langaamu ci Adji Sarr. Adji Sarr mënuma yóbbu fenn. Su ma jàllalewul Adji Sarr, man Adji Sarr mënuma jàllale. Réseaux sociaux bi man gisuma kenn ci kuy live laa wax, di góor di jigéen, man ku ma ci mën a jàllale, maa leen mën a jàllale man. Ok, na leer ci seen bopp laa wax. Lii lan la nii? Lii lan la nii? Coura Macky ngeen di tendance. Aka pare, aka pare, aka pare te xam li muy wax. Nee naa leen APR Benno Bokk Yaakaar jéppi wuñu ma man. Jéppi wuñu ma de. Ku ma ci jéppit sa xol taab xolal. Mais jëlal fa réveillon bi nga war ko sëlmoo nga naan ko. Soo paree ŋaaŋal bii ngay pomp ci sa kanam gi, nga piccal ko ci sa làmmiñ bi mu futt nga dee. Boo paree téenal yi nga def ko ci sa bakkan bi nga dee. Te loolu yëpp taxu koo jóg, waaye xarul. Lii laa wax man. Réew mi nag booy dimbali nit sa ennemi lay doon. Sëñ Maodo mu maam Abdou Aziz mi ñuy jooy te noppeeguñu. Ndeysaan, nee naa leen Alaaji Malick bàyyiwu fi gàcce, ndam rek la fi bàyyi. Sama benn xarit daf maa mosa ni ma Coura Macky del déglu waaraatekat yi. Ma ne ko ci ñan waaraatekat? Mu ne ma yu Sénégal yi. Ma ne ko hell no. Kan mooy am philosophe bu mel ni Sëriñ Seex Tijaan Si Al Maxtum ngay déglu keneen? Yow xanaa yow danga dof laa ko wax. Del déglu sëñ Seex, mooy sama ustaas, man moom lay déglu. Papa mooy sama sëriñ, man maa ci am droit, man sëñ Babacar sama bos bi. Sénégal maam doomi maam Abdou Aziz bi dafa ni Maodo, boo gisee ku yenu paani kaani bu mokk, dëbb ko ba mu mokk, def ko paanu garangaal ba mu fees. Maodo Gàlle nee na bul laaj fu mu ko jëmee, ca kaka dimbali woon buntu këram la koy sotti ji. Waaye man Coura Macky kalaa sotti kaani sama buntu kër, danga ko yenn waat dellu, mbaa ma sotti ko ci sa bët yi ak sa gémmiñ gi ak fi may bañ a tudd. Boo dee góor, barki alxuraan li ma la nar a def ak kaani googu, parce que réseaux sociaux bi dafa bari góor jigéen, dafa bari traversi, dafa bari lesbienne. Waaw kay, yu góor Jigéen ñi rek lañuy saaga, ñàkk jom, amuñu jom, amuñu liggéey, di taxawaalu, wax ba yàqu. Nun dañuy liggéey, nun yor sunu xaalis, barke alxuraanul karim, tedd. Booba xamaguñu président Macky Sall. Nee naa leen damaa tukki ci 85 yi, doon fayeeku 100 000 francs balaa maa tukki, doon xale bu ndaw di jëm ci 12 at, 13 at, di fayeeku 20 000, 85. Dama ni la ma leen manee, bu may sangu duma ko sumi. Ñi may waxal xam ngeen seen bopp. Te bu ma yëfi soofee damay génn tojal leen. Man mënumaa jëw ndax damaa ñeme li may wax. Arrêté, arrêté ci man. Suul ker du ko teree feeñ. Am na ñoo xam ni man Njaay maa duggul seen live, man dinaa yéeg ñay, wàcc ñay bi di yéeg mbott wala ginaar. Kon yéen ñii di ma seetaan, yéen a may ñaf. Ko xam Macky Sall looy doyee keneen? Ku xam Serigne Babacar Sy muy sa xarit, sa non non, dama bëgg Serigne Babacar. Ku ko am looy tiit? Mani Benno Bokk Yaakaar, APR, mani United ñu gagné élection yi. United rek laa am lu ma leen di wax. Man taluma xuloo kenn, taluma ku may tendance. Dama woor ay fan mel nii. Ok, mel nii, Yàlla baax na. Di wax rek ni Njaay man taluma ku ma tendance, dama nekk ci liggéey yi, dama bëgg a nekk député, dama bëgg a kaasal sénégalais yi, dama bëgg di wax dëgg bi, dama bëgg dimbali sénégalais yi ci assemblée bële, dama bëgg a dimbali immigré yi ci assemblée bële. Seen métit mooy lan? Këyit mooy métitu sénégalais yi. Ma waxaat ko ni leen ñun sénégalais yi dañu am benn jikko boo xam ni na këtt na joon lañu xam, na këtt na jon. Su ma wóoree ni man mii Coura Macky damay dem Dakar décembre, heure bii war na fekk ma renouveler sama passeport. Waruma bàyyi ba mu des 2 fan, 3 fan, ma ñëw ne nañ ma ko defal by force. Koo leen yàpp sénégalais yi diaspora. Pourtant fii Amérique, tubaab yi buñ lay defaral këyit, 90 days lañ lay wax, 90 days, 90 jours lañ lay wax, du mooy 90. Waa kay lañ lay wax balaa sa këyit di jeex nga ñëw nga apply. Mais lan moo tax bu ñu toogee ba sunu këyit yi jeex takk-takk, ñu bëgg a songu consul yi, ñu bëgg a songu ambassade yi, ku nekk di wër di wax? Il faut ñu bàyyi sunu xel ci sunu bopp, il faut ñu waxanteeg sunu bopp, tëdd waxanteeg sunu bopp. Su ma waree voyager, dinaa déposer sama carte d'identité, dina génn 2 weer avant may dem. Sama carte d'identité bu ma xamee ne mi ngi jeex, balaa moo jeex ma apply wala boog. Waaye bëgg coow, bëgg wax, bëgg ay ruube, bëgg ay kaay leen, lu ne Macky Sall la, lu ne Macky Sall la. Xam naa ni nee naa leen bu leen Macky Sall baalul yenn sénégalais yi su te dafa baax sax. Nee naa leen ku ko xamul rek moo koy wax ni dafa bon. Président Macky Sall, musoo gis nit xamoo ko nga ni dafa bon. Loolu sénégalais rek moo koy wax. Sénégalais rek ngay taajal lekk, day dem restaurant sax nga won ko lekk, mu ne la bëgguma ko te musu ko lekk. Dal na ma man sénégalaise, dañ may woon ay lekk, ma naan no, I don't want it. Bu kenn oodaa ma ñam ko, ma ne yes, I want this, bëgg naa ko. Sénégalais, sénégalaise tardé ñoo ko dàq. Bu ñu joxee rendez-vous ñu tardé. Il faut ñu indiwaat suñu bopp. Kenn ku ci nekk yaru gi ngay yaru boo voyagé, respecté ko tubaab yi ci seeni këyit, mais respecté ko sa réew këyitam. Du ñëpp, am na ñoo xam ne balaa seen passeport di jeex ñu renouveler ko.
Bu la lu ñëw du la bett, lu ñëw du la bett. Dañuy bàyyi ba jour bañ na élection bi des na ay fan, ñu ne carte d'identité génnul, ñu naan Macky Sall la, Macky Sall la bañ ñu voté. Senegalese people, what's going on? Lan moo xew? Lan moo xew? Bëgg naa dem di nekk député, kaasal immigré yi, waaye li may kaas nag dafay fekk boobu nu jaar ci yoon de, dafay fekk boobu ñu jaar ci yoon. Nga ñëw 2 mois, 3 mois, nga déposé sa passeport, génnewuñ ko. Waa loolu kooku mën naa def ñaadam ñaadam def faax. Waaw, jàkkaarloo képp kuy yor kuy defar carte d'identité wala passeport. Waaye nga def sa yëfu kalabante yaa bëgg tey laay tukki, emergency, tey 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 laay tukki. Come on now, Senegalese people, come on now, come on now. Am na emergency mar day taali yu bette yooyu te make sense, lu mel ni ay dee ñaanuñu ko, yooyu mun nañ la defaral passeport rapidement. Waaye toog ba mu neex la, Senegalese people, come on, nañ leen jàpp suñu réew mi, réew gënu ko de, surtout li président Macky Sall di def ci réew mi. Sénégalais yéen a ko gën a gis, dafa mel ni asamaan si yéen a ko gën a gis. Xëy na kay da ngeen di gis di bañ, da ngeen di gis di bañ. Ñu jàpp réew mi, yàq ko, di saaga sunu kilifa diine yi, di saaga sunu kilifa aada yi, di jàpp bàyyi jàmbur yi di leen wooye góor jigéen, di jàpp yaay jàmbur yi di leen wooye caga ak lesbienne. Te ñoom ñooñu ñépp kenn ku ci ne xamoo ni nga juddoo, kenn ku ci ne, parce que Sonko nga àndal, danga war a saaga Coura Macky mi ànd ak Macky Sall di politique. Lan laa la def ba ngay dem di wër sunu kër pour photo ko? Lan laa la def pour nga bëgg am sama photo yaay posté ko? Léegi lan la lool di jëriñ sénégalais yi? Ñu jël sama photo yaay man posté ko, lu mu miin ku dee nga jël photo posté ko, wala jël samay photo yi doom. Loolu moo am ci réseaux sociaux bi. Ah, jël say photo doom posté ko, lu mu bokk ci lii nuy def ne dañuy xeexal Sénégal moo ñu tax a génn ñun ñëpp. Nee naa leen Adji Sarr lan ngaa moom ma ci wutuma ci tur, bëgguma ci dara. Benn yoon laa ko fi dajaleel 265 000. Mais ñu ne waa New York ñiy léttkat yépp jox nañ ma alal. New York du life laay def naran bi jub ku dul nday fàccaam sama xarit la lettut. Alimatu Jaawara Atlanta la dëkk, ñoom ñaar rekk a joxe ku ne 50 000 ak man. Ñiy joxe 25 000, ñiy joxe ay 30 000, ñiy joxe ay 10 000, ba mu mat 265 000. Ñu war a naa fekk yow mi ko def, xam naa la tey nga dee. Bu ma la jàppee rek doo doyee. Wax nañ ma ko, nga fay pour ñu génn ma yàq sama der. Man Njaay laa sant ko ne jaral sangaraka dugg ni bala. Man damay maye, man duma sàcc xaalis, dama koy liggéey. Ok, Coura Macky dafa lekk xaalisu aji Amérique nara bi jub. Keneen ku cotisé na wax na génn ne Coura Macky jox naa ko xaalis pour Adji Sarr. Ba ma ko joxee, Maître Alaaji Diouf dafa ma bindal décharge, woo Adji Sarr ne ko sa tata Coura Macky day indi na la fi 265 000. Aji jël téléphone bi wax ak man, ndeysaan jooy, gërëm ma ak ñi ma àndal ñëpp. Maître Alaaji Diouf woo kenn ku ci ne dama jub. Maa ngi tudd wóor, dëkk Gore, sant Ngor. Maître Alaaji Diouf ma jox ko kenn ku ci nekk, ñi joxe seen xaalis ñi ngi nii di ma dégg. Ku nekk mu woola ni la jërëjëf, mu bindal ma décharge. Maître Alaaji Diouf mi ngi may dégg, joxal leen ma ko vidéo bi mu dégg li may wax. Man affaire caaxaan caaxaan bokkuma ci, ruubewuma réseaux sociaux bi pour am lii. Ñi nekk ci président Macky Sall ñi ngi may dégg.
Ruubewuma pour am lii. Damay défendre président Macky Sall parce que mooy président sénégalais yi, te muy def may gis ñu tëb ni dañ koy néewal doole, ma sàjj njaay sàjj, waaw, def samay jàjj jàkkaarloog bandi cerveau yi mel ni Tunkara borom jabaru caga bi Awa Ndaw, jàkkaarloog Assane Diouf mi toroxal ndeyam mu mel ni géeju càmba jang bu ñu lakk dugal ko ci suufu fourneau pour c'est bon. Wax kay ma jàkkaarloog ñooñu. Booba metti na de, dama koy wax yow di ko bàkkoo yow. Booba dafa metti, mooy wooyee caga Las Vegas bi, jël samay photo def ko ci site porno yi. E dama jëf yow, dama jëf, dama jaar ci yoon. Ba ma toogee ci cybercriminel, ñi ngi may dégg, Omar Yum woo na ma fa te neewuma ko maa ngi cybercriminel. Soxna Naata Samb madame Mbàkke woo na ma fa te neewuma ko maa ngi cybercriminel. Xam nga lu tax? Bugguma woon ñu ne sama lonku ci Macky Sall laa ko teg. Waa cybercriminel a ngoogu di ma dégg, dama woote normal, dama def sama plainte normal. Eh, ay waxi kese, mani lekketu kese, wolof yee ko wax naxuti bëy. Dama koy yóbbu direct porte ko plainte, ñu jàpp ko yow. Waa Pastef ñu jàpp ko yow. Sama xol bu rafet bii moo tax ma baal ko de. Waaw, commandant xawma sergent xawma commandant fay ma nga may dégg, moo ma woo taxawal Aliou, taxawal ma ni ma jéggal ko Kura, xam naa ne danga baax yow, boo ko yóbboo tribunal dañ koy tëj. Sénégalais xamuñu loolu, nga posté nit mu yóbbu la, buñ lay booy dem tribunal ñu lay tëj. Ma baal ko, sama moroomu taaw boobu la Lamine, ma baal ko, man maa ko baal man. Waa Pastef jeeg jeg jóg, ñoom Fatmata Danso, ñoom Aïssa Diallo, kooku dinaa ñëw ci moom. Aïssa Diallo dégg naa daf ma partagé fuñ may saaga moom Aïssa Diallo perte, ma ne ko perte. Coura Macky mooy wax Batala Joola jëkkëru Fatmata mi ngi yëngal fit jëkkëru Aïssa Diallo. Coura Macky ngi yëngal fitna, mi ngi yee fitna. Fatmata Danso moo wax loolu, Binta Goudiaby wax loolu. Fatmata Danso yaa génn yow ràccul Aïssa Diallo mu perte mooma encore di ñu tegtal Tumaani Jara. Yaa ñu ko leeralal noonu te yow mi doon wax Coura Macky warul yee fitna. Yéen kan ngeen? Lu tax ngeen mën a changer veste? Xuloo tey juboo tey, saagan tey ndey posten tey juboo tey. Nekkuma ci seen affaire kacapan yooyu man. Macky rek xaritow ma kenn ci réseaux sociaux bi, kenn du ci sama xarit, duma xaritu kenn parce que yi ngeen di def nekkuma ci. Dama jur ay doom doon sëy fu ñépp xam, ñu xam ma lool, moo tax bëgguma bokk ci seen yëfi kacapan yi laa wax. Lii dong la ñi kon gënu leen maa vulgaire. Boo leen saaga ndey fii mën naa saaga ndey fii, mais sama doom yi may déglu, sama doom a ngi Sénégal te mag la, bëggul gis yaayam toog di saaga ndey, saaga ndey yu ñaaw yi. Te pourtant boo leen ma ko defee mën naa fay. Maa leen gën a woyu mooy pikinité. Man Pikin ñi ma xamul bariwut de. Ma yow ma wàccee Pikin, man dama toj fu ne, dama toj Pikin, toj Medina, toj Europe, toj Asie, toj Amérique. Waa seen waxu olof boobu ngeen di wax, man mi maa toj fu ne. Dama taxaw digg Manhattan, downtown New York, ngeen ni Coura Enjoy, ñu ne la best dancer, barki rasulilaay. Lii la Yàlla dogal ci man. Maye leen kër yi waay na saf. Man dama xam liggéey, yàgg ci liggéey, di liggéey ba fii ma tollu nii tey maa ngi liggéey. Man da ngeen may bàkkee noonu, man da ngeen may kalan noonu, man da ngeen may def yëfi li ngeen fi defoon Macky Sall bu yàggut.
Barke rasulilaay, paanu kaani bi ku ko yenu bu dinga ko delloowaat sa buntu kër, këpp ko fi, ndax danga fi fekk ku ne faax, jeeg bu ne faax, man boppam. Waaw, na kër yi jolli, na kër yi jolli. Jeeg bu ne faax, man boppam. 28 ans, février bii di ñëw la 5, 29 ans. Aka maa xam Amérique, aka maa xam ñu baax ñi. Meeru Las Vegas bi man rek la bëgg. Nee na ma sa jaagar jaagari moo may daaneel. Lu ma ci man, lu ma ci man. Gouverneur ba nee na ma, "I want Senegalese people do like you. You care about Senegal so much." Nee na dama bëgg, gouverneur fii laa wax de, nee na dafa bëgg sénégalais yépp def comme man parce que dama care about Sénégal too much. Sénateur yi ñëw, sénatrice yi, man duma yéen, doo leen man. Man Sénégal avant may politique, man danuma xam ci wàll aar. Ma ne ku bàkk ballet national la Linguère, ba bàkk ballet d'Afrique noire, sama baay ja Mansour Gueye mi may jooy te noppeegu ma. Ñu ne déedéet, nga bàkk international bi mooy Youssou Ndour ci Koura Ndiaye, artiste pur, ma mën a fecc lool. Ñi ay waay ñi may seetaan waaye xam nañ li may wax. Doon star ci ballet national, ballet d'Afrique noire, di fecc cinq cinq rythme. Mbay Jeey Fay, Mbay Jeey Fay, chéri Maam Ndiaye, moo nu yóbboon ca contrat boobu, man ak Fat Puy doomu Jonkunda ak Rich Ñang ak Jokoli ma may jooy te noppeeguñu, ñu toj Europe. Sénégalais lu xew maa toj fépp, toju leen fenn, wax rek ngeen di def di changer veste. Boo leen toogee mu doon rose, ngeen jékki-jékki def ko verte. Kenn day yéen. Ñaa Coura Macky ngeen di kalan. Coura Macky toj àddina, Coura Macky xew ak gone. Barke rasulilaay, fan yi dinaa leen, dinaa dem tiire ji may leen ci. Ngeen xam ne li may wax dama koy jëfee man. Man duma hypocrite, duma naa feq, waruma xaalis ci politique nii di daw fu ne mën a fa, fu ne mën a fa. Xam nga lan, ñu mel ni xoromu chinois bi, foo leen dugal nu seey, fu ne la ñuy seey. Ne Coura Macky la ñuy kalan, ne Coura Macky la ñuy kalan. Coura Macky xam nga lan la def? Tedd avancé. Ñu ne plan émergent, emergency. Barki yonent bi. Ma ne ak lan la président wax? Nee na yoonu yokkute. Barki Rasulullaay. Ana Samba Sembe ba, defal nii, defal nii. Yoonu yokkute. Samba Sembe ba laa musóor. Yoonu yokkute rek la président Macky Sall wax. Barki alxuraanu karim. Ma def nii, ma def faax. Yoonu yokkute la def, ma def faax. Sénégalais yi, sénégalaises yi, maa ngi nag ñëw di leen ñaanal jàmm. Ñaan jàmm gi nag, balaa ma kaa ñaanal kenn, dama koy ñaanal président Macky Sall, di ko wax ni moom jàmmam mooy jàmm réew mi. Yàlla na ko Yàlla bàyyi xel mi, sol ko ci bii ak bii ak man, les défendeurs de son excellence, ak yéen ñii di ma seetaan. Yàlla na leen Yàlla musal ci cat ak noonu privé. Waaw kay, yaay sëñ Babacar nii la def yoonu yokkute. Yaay sëñ Babacar nii la def yoonu yokkute. Du lii la président Macky Sall la wax? Emergency, laa ilaaha illallah. Ma def yoonu yokkute. Am ñu ne déedéet, Coura Macky daal du fi yokkoo, nañ ko suul. Mu ni puleet lii la Yàlla dogal ba pare. APR Benno Bokk Yaakaar na dama leen a saf ak Pastef. Pastef dama leen a saf. Barke alxuraanul karim. Man xale yu ndaw yi sax, doomu waa Pastef yi sax dañ may béggee. Ñoom ñoo may woo di ma paas seen doom yi ñu may béggee. Bokkuma ak yéen, nuroo ma ak yéen. Doxal leen li ngeen di doxal. Coura Macky député lay laaj.
Barke Alxuraanu Karim, ragaju rek def sama mus genre musuur yu pànk yii. Sénégalais yi, votel leen ma de, votel leen ma laa wax. Barke rasulillahi, sopp leen lii ma taxaw ensemble. Xaaral ma jóg tuuti ndax dàqaale koor. Sopp leen lii sénégalais yi, ma def ñaadam ñaadam ba ci ensemble ba ma def faax def nii. Commencé wu ma ko tey nag. Dem leen ba ngéwél ca Daaro Mbay, sama yaay ja, yàlla na gudd fan. Ngeen ne ko Coura Macky, wala boo leen dajee Mbay Jee Fay international bi, ngeen laaj ko Coura Macky. Damay xëy sañ sa ba jekk, ngéwél, def veer yu mel nii, toog ca buntu kër ga, solo rek laay def. Waaw kay, mani dara frege ñentew ma man Coura Macky AKK laa yor, a gun pistol. Sénégalais yi xam nañ ni, ñi ma xam-xam nañ ni li may wax dëgg la. Man dinaa leen wax tey sénégalais yi nag kan mooy Coura Macky nag. Encore ti ma fóotati sama bopp. Sama maam bu yaaki Sissoko lañ koy wax, Sissoko Banna Sanu, moo doon jóge Mali di jaay pistolet, di ko jaay ñoom Lat Joor, ñoom Maba Jaxu Ba, ñoom Demba Waar Sàll, di wër di jaay buur yi pistolet. Dafa bari woon xam-xam nag bu yaaki Sissoko. Maba Jaxu Ba ni ko bu yaaki, man dey dama bëgg nga ñëw toog fii jàppale ma ñuy tuubal ceddo yi. Sissoko Banna Sanu, barki Rasulullaay, man donnuma kenn ku ragal. Moo tax sama yaay juddoo fee di doon sama yaay kaw kaw la, Sokone googu la juddoo, Sokone la juddoo. Man awma kenn ku may ragal. Man su ma yoree AKK dafa war pistol, bu ma ko yoree rek a gun dafa war. Sama maam bu yaaki Sissoko mais moo doon jaay ay pistol. Sénégalais yi am nañu ko gëmut nag. Di nga xeeb safara mu lakk sa dàkk. Kenn dofut Sénégal, ñëpp ay nit lañ. Na raam bi jub rek, nañ politique rek ci jàmm. Waaw, nañ politique rek ci jàmm, def suñuy def, waxante suñuy waxante. Man wax dëgg yàlla, maa ci menace ma lañ dëkk, mais sama yoon bi Sénégal la ma am ku ma woo menace ma. Gis nga bañ ma joxee garde corps, dama gêné wu. Man bëggu may wax sax ñu ngi may menace, parce que dama mën a xeex xeex bi. Man Njaay dama mën a xeex xeex bi, bëgguma di ko wax. Ku ragal a koy wax, man ragaluma. Kañu ma joxoon a ngee boo leen ko laajee, dafa ni ma ndax yow xam nga liñ la jox? Ma ni ko waaw, maa ko gën a xam. Bugguma ko may topp, bëgguma ko may topp. Ñi ma xam dëgg laaj leen. Bëgguma ku may topp. Mën naa sama bopp, wóolu naa sama bopp. Damay xeex, damay xeex. Ok, Sénégal nag bëgguñu ku baax, dañu bëgg ngay gitangaas ak ñoom. Taluma ko, dama nekk ci taxawal député. Ku ma wut bàyyil ba yi paase ba ay décembre, novembre yooyu nga attaque ma. Mais ci jamono bii ku ma attaque duma la faale. Bu leen sonn, ma jox leen ko annonce yi ngeen di def yëpp, gis naa ko. Juddoo Rupo Mandel, yeroo Pikin, yeroo ngéwél, ca kër géwél ya. Boo bëggee sooy waaja ubbi sa gémmiñ sax, xam naa li ngay wax. Moo tax duma seetaan film, ndax bu commencé xam naa fin ba. Loo bëgg a wax xam naa lan la. Non, maa ngi leen di ñaanal jàmm ba koor gi paase ak jàmm. Di leen wax ni ñun suba la suñu korité. Làpp naa, waaye yàlla baax na, dinaa defar de. Ak kay dinaa sañse def sama korité ci Amérique. Mel ni du korité suba, day mel ni du korité. Waa Las Vegas dinañu yëngal.
Assane nee na ma dinañu yëngal, am na ñuy korité. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax nag Sénégal ngeen bàyyi Imam Ndaw. Imam Ndaw, bàyyi leen ko xel, sénégalais yi, sénégalaises yi. Bés bu ñuy bombarder Sénégal, ci Imam Ndaw moomu lay génnee. Alaaji Maalik ga njëkk a samp zawiye ca Dakar, jàkk yi di ñëw, jumaa yi di ñëw, mosu leen dégg benn ilimaan wala ustaas bu ñu woo ni la terroriste nga. Musul am ci àddina. Soo gisee dara, dara tax la mu defa tax. Imam Ndaw, élément dangereux, travaux forcés, justice bi come on. Ñun ñëpp xam nañ li Imam Ndaw di def. Bas Jaxate génn na ci def débat bu am solo, sénégalais yi war ko déglu. Bu Sénégal tàkkee, tàkkalu ma man kenn, tàkkalu la yow moomu di ma seetaan, ñun ñëpp la tàkkal. Suñu nekkee fii ci diaspora bi sax, di nga am lu la naqari ndax say mbokk nga fa. Indépendance bi ñu bëggoon mënatuñ ko am, te Imam Ndaw ak Sonko ak ñoom Guy Marius Sagna, ñoom xurum xaj bu bon bi, ay ñii, ay ñii li ñu yéene Sénégal bés bu xàppene, ay ñii li ñu yéene Sénégal bés bu xewee. Ñun sunu ngañ ñi am passeport français yi ak passeport américain yeeg yu chinois yeeg yu japonais yi, dañuy dellu ni foox, dañuy dellu ni foox. Wax kay, United Benno Bokk Yaakaar, APR, les makistes United. Élection député yi, gagné rek laa gis te dama ko sentir. Nee naa la gagné rek laa gis te dama ko sentir. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Waxal leen ma Diouf Sarr ne ko jigéenam baa ngi koy bàkk, waaye yoo fa ma woo di ma ko wax. Te Diouf Sarr, wax naa ak moom téléphone, man musuma ko teg bët. Xanaa koo tegul bët du la may xaalis. Te Sénégal ku wax rek ñu ne xaalis. Doxuma ci loolu, dama ko doon félicité ci maire de Dakar bi mu ñàkk. Dañ ko xeex tequm biir galgal nam nawju laxas. Waaw, say soppe yi dend ak yow ñoo lay def tequm biir. Cheikh Tidiane Ba semting tequm biir. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Ndam rek lañuy am, ndax gis nga dëkk bii, soo baaxee Yàlla fii lay fay. Te tooñ baaxul. Nit koo xamut, jotewul ak yow, bàyyil di ko tooñ. Tooñ baaxul. Tooñ ngeen Macky Sall ba akam dal leen. Sonko tooñ na Mamour Diallo ba Yàlla weer ko. Da ko doon weer, Yàlla weer ko. Mu dem fekki xale bu am 17 ans. Aji 2002 la juddu, mook sëñ Babacar Maasi mu ndaw mi ngi. Pour sénégalais yi, ma wax leen, ki ngeen di saaga ak ki ngeen di wax lu ñaaw, xale la. Ok, xale bu ndaw, Fatmata Danso. Comme yow nga ni yaay jéegu Caterpillar, Caterpillar yàq rek lay def, xuma Caterpillar, xuma Caterpillar. Aji sa moroomu doom la. Aji 20 ans ma ngi doog a mat. Fatmata Danso ngeen di saaga. Binta Goudiaby maa fay xaalis te kat Binta Goudiaby ci gaarasam lay fanaan, riisul, kilot lay sol, tat wa tàpp na ñareet, amul ay xott. Binta Goudiaby amul ween, ween ya dafa ni tapet, bopp ba amul karaw, bakkan ba tàpp. Sénégalais yëpp di ko daw. Xam nga waa seng-seng yi moom fa tabarakàllaa sama xaale xeen, macha Allah, dañu leen tuddal góor jigéen ndax jigéen rek lan bëgg. Wax kay, Adama Diop la nopp yónnee ma ca moom. Adama Diop ne ma: "Kura, pour kan Binta Goudiaby?" Ma ne ko mu ne ma non, loolu mënul nekk. Waaye Kura, Binta Goudiaby mu ñaaw mi mel ni góor, fooye boppam, amul ci ku mu dem, mu dem ci Soudanais yi ñu ëmbal ko. Fatmata Danso, won nga ñu ñetti passeport, mooy am nga ñetti jëkkëru tubaab. Sa bopp bi ndox da ci waroon a nekk. Dimba démb lay wax, dimba jëji bi dimba. Fatmata, sa olof setut.
Defal sa bopp bi ndox, ndax jàng nga, nee nga man jànguma école, waaye yow jàng nga, mais sa bopp amul ndox. Léegi laa lay seetaan nga naan na la Macky Sall woo. Non, Fatmata, man maa lay woo. Macky Sall amul sa jot, maa lay woo. Nee naa la APR, ku ma ne la defal faax, boo defee faax am ndam, parce que man lañu xam. APR Benno Bokk Yaakaar, man lañu xam, man lañu bëgg. Macky Sall dafa am jot di seetaan nonsense yi? Wala kan mooy woon Macky Sall ay nonsense ci àddina? Marème Faye seetaanu leen. Période. Nekkul ci réseaux sociaux bi. Ku gis turam mbaa nga gis ku ne fondation Marème Faye, keneen moo def faux profil tudd ko. Marème Faye nee na ma Coura Macky nekkuma ci réseaux sociaux bi, duma seetaan, duma seetaan. Ku nekk di naaw, ku nekk di tëb. Marème Faye, yaa ngi may seetaan, wóor na ma ne yaa ngi may seetaan. Yow laay waxal, yow Marème Faye, kaay foofu. Marème Faye seetaanul réseaux sociaux bi, dangay yàq say wax. Te kaay ma wax la, ndegam man mii lañ dul jox saaga yi ngeen may saaga, waxantuma la ak Marème Faye. Man boo leen ma saaga duma ko seetaan. Li ma Mollah Morgun wax, barki salaatu fatiha ak koor gii ma nekk, barki salaatul fatiha ba tey dégguma li ma Mollah wax, duma ko déglu. Yow dama mën a xuloo de. Yow man Coura Macky rek, yow man dama mën a xuloo. Da ngeen di fàtte ne dama jaar ci ballet d'Afrique noire, jaar ballet national, sëy ngéwél. Wax rek laay def te xam li may wax nag. Duma wax ba pare ñu ne acim. Xoolal, loo mer mer sa biir xol di nga ne wax nga, wax na dëgg, te di nga nangu sa biir xol ne jàmbaar laa, na ko sama mag ji Yusu waxee. Mu ne kera lu xew, ah lu xew, ma def sama garaam bu ni xiif. Ay waay Yàlla sunu borom bi, xiif ba mënatuma la ko wax. Waa kay, Yàlla baax na, maa ngi ci Forever Young bi rek. Mi ngi nii, woo leen Zeyna Ndour waay. Mi ngi nii, ba ma ñëwee ba léegi moom laay def sama kanam gi fa tabarakàllaa, ras ras yi. Tee bi nag bu dul koor gi sax, man maay bëgg a yam, man damay bëgg a mees, daf ma neex biir ba moom macha allah. Teewu Zeyna bi fa tabarakàllaa, sama xaali xëy na barke yonent bi dafa baax, du daw sa biir, graisse gi lay wàccee. Boo solee robu rek mu neex. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ni koorub jàmm. Ñun suba la sunu korité yi, macha allah. Yàlla nañu ko fekkee déwén yu bare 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 bare, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué le. Ñu tëdd ci lalu hôpital yi, yal na leen fa Yàlla jële de. Yaram yu sutante yi, yal na ko Yàlla delloo palaasam. Ña nekk ci kaso yi te defuñu dara, yal na leen fa Yàlla jële. Ñi nga xam ne dañoo def dara, Yàlla nañu am xolu muñ ba ñu àtte leen. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal son excellence, di ko wax moom na doxal. Président Macky Sall fu mu jaar yoon la. Sama seetu bii ma jàkkaar lool, bu fa jaaroon sax Yàlla da koy defaral yoon. Ku mu bokkal tali bi nga wàcc Sall ngaari, yàlla na la Yàlla fal cat, musal la ci noonu privé ak sa njaboot gépp. Mooy Sénégal. Salut.